Daf ciy wax naan: yaa Allahu yaa muqallibal qulubi qallib qulubana anil uyubi. Yow Yàlla subhanahu wa taala, yow mi nga xamante ne yaay wëlbati xol yi, Yàlla nga wëlbati ci ñu xool ci li nga xamante ne mooy ay ayib ak lu bon. Wa axrijna bi xubbi kulli muslimin wa najjina min charri kulli mujrimin. Yow Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nga ñu saxal ci bëgg bépp juddit, Yàlla nga ñu musal ci ayu bépp defkatu lu bon. Wajal jamia al muslimina turran lana axillaa fa nukfa durra. Yàlla nga jël jullit ñëpp def leen ñu nekk benn, nekk ay xarit ngir mën a dindi li nga xamante ne mooy lor. Wajal jamia al muminina fi lhuda wal muminaati wa aafihim gada. Yow Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nga jël jullit ñëpp, ñu góor ñëpp ak ñu jigéen ñi, nga teg leen ci li nga xamante ne mooy njub, te nga may leen jàmm keroog yowmal qiyam. Wajal jamia al muslimina fi irtiqa wal muminaati bisdiyaadihim tuqa. Yow Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nga jël jullit ñëpp nga yëkkati leen ci kaw, muy góor wala muy jigéen, Yàlla nga leen yokk li nga xamante ne mooy ragal Yàlla. Subhanallah, naka la ab jullit boo xamante ne sag jullit wér na, nga nite am xel mu sell, nga mën a bañ ki nga xamante ne moo wax lu mel nii, ngay mën a jël lu ñaaw di ko teg ci deru ki nga xamante ne mooy wax lu mel nii, ngay mën di noonoo koo xamante ne moo wax lu mel nii, nga xamante ne yéenam nekkatul ci boppam kese, waaye yéenam ci mboolem jullit la. Nit koo xamante ne dafa jël addinaam yépp daal koy def ci li nga xamante ne mooy yoonu Yàlla subhanahu wa taala. Te nag Yàlla subhanahu wa taala ku am kóllëre la. Képp koo xamante ne da nga jël sa dund yépp jox ko, wallahi képp koo xamante ne daf lay jéem a toroxal wala mu lay jéem a saboote wala muy jéem a yàq sa der, Yàlla subhanahu wa taala si boppam mooy taxaw aar ko. Ndax Yàlla subhanahu wa taala képp ku am kóllëre moo la ëpp kóllëre. Salaamaaleykum.